Asalaamaaleykum mbokki Géoul, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Ñu ngi fii tey ci Ngumba Ngéwul. Li waral taxawaayu Géoul Art TV tey dafa am lu am solo loo xam ne fondation li nga Maam Fall Wade Wele yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Géoul, ki nga xam ne mooy Mame Binta Ba jiite ko. Tey ñoom ñooy def conférence fii ci Géoul tey. Ki koy def mooy Oustaz Mor, moo koy def fii ci li nga xam ne moom mooy Géoul. Oustaz Mor Thiam nekk ba TFM moo koy def fii ci Géoul tey. Géoul Art TV wàcc si fii, fas yéene leen a jototil waxtaan yi nga xam ne moom la fas yéene waxtaan. Kon ngeen topp Géoul Art TV mu dugg ci biir, jox leen li nga xam ne moo xew fii tey ci jumaa ji ci kër gu mag tey. Kon bi
Mu ne ko si. Mu ne ko Safiyatu. Mu ne ko si. Safiyatu. Mu ne ko si. Mu ne ko Safiyatu, lekkuma ñam wi, yéene ji laa lekk. Ñam wi, boo lekkee ñam wi di nga xam ni dafa wex xorom, mais boo lekkee yéene ji, yéene ji wexul xorom. Benn jigéen toggul, ah, jigéen bu baax bopp toggul pour ñu koy tuuri. Benn jigéen du togg pour ñu tuuri ko. Moo tax keroog bi Sayyidatuna Aïcha fiiraange tax, fiiraange, xam nga fiiraange ci dérive yi la bokk, mooy ci jaarul yoon la bokk. Dérive mooy loo xamante ni bii dafay yàq lu bëree bëri. Moom laa doon misaal sànq ci boo jaaree ci oto ci kaw tali bi, ba te oto bi wàcc ci kaw tali bi, oto bi tarxiis na, buñ ko toppul day daanu. Kon loolu ci ay dérive yi la bokk. Li la yóbbu ba nga ñàkk a nelaw di dawal oto, dérive la. Sayyidatina Aïcha nee na damaa toog ak yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, fu mu waxee rek tudd Xadija. Mais li Xadija def dafa rëy. Xadija li mu def dafa rëy. Jigéen ju ko def sa tur dootu fay abadan. Te kim ko defal ku ko mët a defal. Xam nga ñu bari dañuy jàpp ne Xadija dafa ñëw ci yonent bi ni ko am xaalis sa ngi nii, takk ma. Demeewul noonu de, demeewul noonu. Xadija indiwul xaalis jox yonent bi ne ko takk ma. Xadija li ngay xewal ci sa pénc, loolu la Xadija gis, gis ko mu am njëriñ, mu def ko mu jural ko njëriñ. Laa xëy da ngay am sa fas muy aw wajan, ngay sa dëkkandoo bi am aw fas muy fasu góor, nga ni bëgg naa raas wu baax, dem ni ko tegal ma, ma jox la xont nga tegal ma, nga jox ko gafaka mu tegal la, nga yóbbu jariñoo, nga am sa raas bali bali wala yaa xam nu mu tudd, kii am nga dem neexal ko mu tegal la. Xadija loolu la def. Xadija gis ne yonent bi ñépp di ko xëccoo, mu yebal benn xale ne ko toppal ma ko ba xam lan ngay gis ci moom. Xale bi dem topp ko, ñëw ni ko kii ma gis du fen, du wor, du tappale, du trian, ku jub la, ku maandu la, parce que ànd naa ak moom tukki, mais li ma gën a marqué ci moom mooy fu mu toog bu tàngee day féex. Ah, Xadija ni kii occasion la, duma ko bàyyi. Daal di woo xaritam bu jigéen, dey ko ne ko doxal ma ci kii, mais xarit ba suufuwu ko. Xam ngeen li ma wax de.
Suufuwu ko. Wa bil jazuri rasulillahi awlamaha fa dasiisu xayru muttahami, da nga maam, xayru muttahami. La mu doon dox ñaawalu ca benn yoon, dox na ko nice ba accord ba nice ba ak ba raccordé li mu bëgg a raccordé ba noppi écarté wu. Mais keroog bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takkee, la ko yonent bi yóbbul ci can mooy wane ni Xadija joxewul alal ji. Selon école Mam Maodo, sadaquha kaana kaafan bakratan wa yuqaalu xayru da. Mam Maodo nee na yonent bi malgré ni mu ñàkk doole wut na 20 Pajero yóbbul ko Xadija, 20. Ah, ñu bari na dañ yaakaar ni Xadija moo jël alal jox yonent bi naka takk ma. Déedéet, Xadija moo def les premiers pas, moo ne xale bii du ma raw. Moo tax sëy nañ 25 ans zéro faute. 25 ans yi mu marqué yonent bi ba bu déggee son bu xaw a niroo kaddu Xadija mu ne tël. Amoon na benn jigéen bu nekk ci Madina bu ñuy wax Xaalatu, kàddoom dafa xaw a niroo kaddu Xadija. Su yonent bi dee waxtaan ba dégg kaddu Xadija mu ne rel rek, yonent bi day mel ni Xadija taxaw ci kanamam. Mu ne cey kaddu Xaalatu mi du ma ko miis mukk ndax Xadija. Li muy cité ne Xadija lu bari bari tax na Aysa mer. Mu ne ko Xadi Aysa muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggat mii nag mënoo ci génnee sa xel bi nag. Yow Yàlla jox na la xale bu ndaw boo xamante ne bii mi ngi nii. Xam nga yooyu seen yooyu ñuy def bu ñuy wax di laal seen mbagg di jekkal, fekk na dañ lay rey. Ndeysaan, Yàlla jox la xale bu ndaw mooy bittar yi mbagg yi. Ndeysaan. Mais bi mu ne ko Yàlla jox na la xale bu ndaw bu ko gën, fa la àdduna tukki. Aysatu nee na gis naa keroog benn caractère mer ci yonent bi, mer mu nga xamante ne bi dama doon ñaan ci sama xol ne Yàlla na giif ci saa si, parce que dama laal lu ma warul laal, wax lu ma warul wax. Ah, yonent bi ne Aysa loo wax léegi? Muy lemb-lembal. Mu ne ko Yàlla wutalu ma kum ko remplacer de. C'est très important parce que Serigne Babacar Sy nee na kóllëre wii wéq moo gën wii màtt. Lu bàmmeel dindi fekk newu foofu, lu bàmmeel dindi rek fekk newu foofu. Mu ne ko kii amanat bi is kafarani naas. Ci quatre premiers yi ci la Xadija bokk. Jigéen ji jëkk gam Xadija ci la bokk. Xadijatun wa aliyin wa bnu xaarisatin wa man bi daawati Usmaana du salami.
ابن حارثة ومن بدعوته عثمان ذو سلام.
Ah, moom day Bi ñuy ñëw dañoo amoon yéene fu ñu déggee noddu tàkkusaan fel suñu làpp. Moo tax sax bu ñu julleewul woon ci jàkka ji dañuy jamoo ndax bañ a tendeefal, ndax comme dañuy war a dellu Dakar. Waaye sant Yàlla ndax ñëw nañ fi fekk fi mag mu yiw, mag mu baax muy Baye Omar, nan ko fi yàgg fekk. Yàlla dolli wéram. La ma doon ñaanal sama benn baay ca Wakaam, mu ne ma: Oustaz, del ñaan Yàlla gudd fan te ñaan Yàlla may mu may la bëñ yooyu lekke yàpp. Ndeysaan. Kon nag ñu ngi taxaw, jeexul waaye tabaarakallaahu ñu sant borom bi, di jéggalu doomu daara yi ñu fekk yépp nag, di bég ci soppe yi ñu fi fekk yépp, waaye aussi di ñaanal suñu wëllëre papa, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yeesal yërmandeem fa mu ne, Yàlla yeesal yërmandeem fa mu ne, moom ñam fa fekk ak ña ko fa fekk. Di ziyaara bu baax. Ñun dañuy organiser incha Allah le 23 avril, le 24 avril, le 24 avril dañuy organiser ci Yaraax salaatu tasbih. Waaw, mu nekk bëccëgu solidarité.
Waaw. Waa, asalaamualeykum. Ma sant Yàlla. Asalaamualeykum. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur, di sant sëñ Omar boobu baax a baax a baax a baax. Papa ñaani egsi na, jërëjëf. Bopp la jéeri ñaani egsi na, jërëjëf, kontaan nañu. Ah, ñuy sant Ngumba gépp nag, di sant waa Mbajaar, di sant waa Siwal, di sant waa Kiir, waa dëkk bu rëy, waa Mbarum Jóob, waa Ngay Jawaar, waa Mbarum, ñëpp rek, képp ku fi rot si waa Ngeewul, ñëpp ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni nag kontaan nañu, di leen wax ni lii ñun ñëpp a ko bokk, Maam Fatou Wele ñëpp a ko bokk. Xanaa di ñaaxaat sama morom yi jigéen, di leen wax nañ leen taxaw temm, laxasaayu liggéeyal Maam Fatou Wele, bañ a xool, bañ a gis, gumba tax liggéeyal Maam Fatou Wele. Ma da Maam Fatou Wele kenn rek bu ma desee moom dinaa laxasaayu liggéeyal Maam Fatou Wele ba keroog ma koy fekk, Yàlla na yéex. Di sant soxna Umu bu baax a baax a baax a baax, soxna Umu de si Malick, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, di ñaan Yàlla dolli ko sutura. Mission bi mu sémb ngir eggale lii yaayam sémboon, soxna Asi Si, suñu xarit ba, suñu soppe ba, bëggoon ñu lool, xam ne doomu baayam lañu, mu jàppe ñu ko ba keroog mu làqu. Ñu fas yéene taxaw nag jàppale doomam ji nag, fu mu ñu woo ñu wuyu ko, fu mu ñu eyoo ñu nu ko eyoo. Di sant nag ñi nga xam ne ñoo ma may doole, muy suñu waa fondation bi di cellule bii nekk Géewul, ndax ñoom itam ñu taxaw temm lañu ngir liggéey Maam Fatou Wele. Gisuñu, dégguñu lu dul Maam Fatou Wele ak waa kër ma Alaaji Malick. Kon nag ñoo ngi kontaan bu baax ci bis bii Ngumba gi ñëpp, képp kuñ fi wuy si kontaan nañ ci yow. Di sant kilifa diine yi, di sant kilifa aada yi, di sant waa mairie Géewul, Ndoye Mbodj léegi la dem. Di sant Assane Seck bu baax a baax a baax, saa yu ma wootee ñëw na, saa yu ma wootee bu ñëwul dafa feebar, yebal na Anta Ndiaye muy adjoint mu ñëw, moom Mon Ndiaye ñu ànd taxaw taxawaay bu rafet. Waa Mbadiane nag mention spéciale, at mu jot ñu def ko, Yàlla na Yàlla may leen wéral kattan ba ñu dund ba di leen fa defal tuur. Moom rek laa bëgg, ndax soo wootee ñuy maas la ñuy ñëwee tey, li ñuy bari bari ay xew en masse la ñuy ñëwee fii tey. Di sant bu baax nag sama borom kër bu baax a baax nag, di ko sant ndax bu doon déedéet doo ci mën dara, waaye kontaan naa ci moom bu baax a baax a baax a baax. Di kontaan naa ci Oustaz Mor Thiam, Oustaz Maam Mor Thiam, borom xam-xam bu rafet bi, te yéene nu ko nag, bëgg nu lool, sopp nu, doon xaritu Pape ba sama mag ja, kooku nga xam ne daf ñoo féete woon kanam, féetuñu ginnaaw, feesoon dellu ci ñun nag bopp la jéeri. Tey ji lu ma jooy de, tey ji ñu koy rendre hommage damay kontaan, xam ni tey taxawaay bi mu taxawoon niilul, ndax tey ci suba ba léegi dañuy waxtaane Pape Ba, ndax taxawaay bu rafet bu mu ñu daan taxaw. Waaw, kon nag ñoo ngi koy ñaanal Yàlla mu dëkkaale ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak baayam ya ak magam ya ak yaayam yam fa fekk. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Moom daal képp koo xam ne déggoo sa tur, sama frère yi jóge Dakar daaw ñu ñëw, waaye tey dañoo laxasaayu taxaw ñëw, xam ni Pape Ba ma nga xam ne moom ma taxawoon gannaaw, taxaw ma kanam, nekk ko fi tey wute na, ñu ñëw taxaw palaasam. Gis nga mbay ba nangul sax jël parole. Ñuy sant bu baax imaam sëñ Mbay ba, ci suba ba tey mi ngi toog, te xam nga loolu metti na ci moom bay tuuti. Ci suba ba léegi mi ngi toog, Pape Sarr Ngiraan, ñoom ñëpp rek, bay di ba, ñoom ñëpp di sant Pape Ali Dieye, ma koy wax di ko waxaat, Dieye Massar, lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla eggale. Saa yu ñu sembee lii mu taxaw ci ba mu sedd, lu ngeen bëgg carte yi booba la koy defar, Indil nu te ni ma bu doyul ma dolli, wala soo soxlaa leneen wax ma ko. Kon nag moom itam jéey li muy bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla doolu ñu suturaal, doolu ba suñu fondation bii daal, lépp luñ ci yéene benn, Yàlla defal ñu romb ko. Waaw, Yàlla loolu daal la ñuy ñaan, Yàlla musal ñu ci seytaane nag, dàqu ñu seytaane bu baax a baax a baax a baax ak pakk yi, ñu dund ba yeggale suñu mission ci jàmm ak salaam ak nañu ko bëggee. Ñoo ngi sant waa Géewul TV bu baax a baax a baax a baax, bu baax a baax. Géewul Art TV, ñoo ngi leen di sant, kontaan nañ ci yéen, di kontaan sama càmmiñ Lamine Ka ak Mansour sama doom. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, yox asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Macha Allah, affaire bi macha Allah, macha Allah. Do ma moom kay moom du ñu doyal, waaye nag alhamdulilah daal, boo fi yemee fa tabarakallah, waxtu bi des bëreetul nag.